Ajaratu Ba mi, ñu ñëw suñu deuxième sujet, muy communiqué bi nga xam ne Amadou Ba amal na ko démb. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax nag liñ ci jàpp mooy ne dafa pare pour ut parti boppam, te tamit dina fexe def le tout ba am ndam ci langue politique gi.
Waaw, bu ko âge mayee rek, alhamdulilah. Xam nga retraité politique moom, retraité politique dafa yomb. Li ma doon ruube Xalifa mu baal ma, campagne jeex na fi ne loo ci wax nit ñi oola nugg si ne la kaay justifié wala ngaa diffamé. Amadou, ça dépend ci atam, parce que bi muy campagne man jotuma sax xool atam, j'ai vu kanam gi mu màggee rek, ma ne kii duma ko topp quoi, jaru may perdre sama temps, xale ca xale ya, mag ca mag ña, ñaamaa ñaamaa kus. Kon nag yéene bu rafet la am, am na ci droit, milliardaire la, mën na ko, am na ko, macha Allah. Bu gënee ci moom, jëg ci moom, Yàlla na ko borom subhanahu wa taala defal. Ndax nee naa la langue politique bi ak géew gi kenn moomu ko. Président Diomaye, ku ko waxoon tey yaay nekk président de la République, du ko gëm, parce que ñëpp dañoo foogoon ne président Ousmane Sonko mooy nekk président de la République. Yàlla ne déedéet, kii moo koy nekk, te ki ko nekk it démérité wu ko, ndax xeex na, géem na. Am na ñoo xam ne dañoo naan xamuñu Bassirou, mais boo xoolee ci vidéo 2019 yi, bi ñu koy sànni ay lacrymogène di ko interview muy daw, ma dama ko xool, mi ngi tuuti, sama yaram daw, ma ne kii nag ñi naan xamuñu kii wala fu mu toj, dañoo dugg ci internet bi wala dañoo duggul parcours ñii ñan ñan lañ.
man
Parce que man dama gis sama benn tonton boo xam ne maa ngi koy nuyu au passage, bu ko tudd turam, mi ngi réew ma. Bi ma waxee ne moom ci yëf yi la bokk, dama ne ko déedéet, mu ne ma man patriote bu mag laa, ci ñiy bind laa bokk, ci techniciens yi laa bokk, nangam sangam sangam, ba expliqué yu xóot yoo xamante ne ci seen parrainage nga xam ne kenn mënut a am accès, comme nañ def ñeen naan la ay clé bi dafa bañ ak ay liirut ak Jurbel gisuñu ko, Matam génnut. Xam nga am na ay leader yu ñu fi def loolu, ay sa clé bi liiru. Sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dem si Yàlla si Mamadou Ita Saay, yóbbu na fi clé, ñu ne ko Jurbel liiruñ ko. Pourquoi liiruñ Jurbel te ñoom seen clé liir ci seen i machine? Donc nañu arrêté. Donc naxante bi yooyu yëpp jeex na. Amadou, bienvenue, welcome. Si boo bëggee dugg ci parti bi aussi nga transhumé. Bu ko neexee tamit mu créé parti boppam, parce que du samay wax, askan wee ko wax ak internet bi, dañ na ko Macky dalaa jiitaloon te wóoluwu la. Ñëpp na ko Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yëkkati may ko wér, xarit leaderu bëggin géey googu, sama mag ji, maa ngi koy nuyu au passage, ñaana ko Yàlla jàmm, Yàlla yëkkati ko fëgg boppam ba mu ñëwaat ci géew gi, macha Allah. Su waree am parti, yoon la mu am parti. Macky Sall ba ko Ablaye Wade dàqee, ñoo géem ak moom digg Fatick, wàcce ko premier ministre, mu daw ragal kaso dem Touba. Ba tey alhamdulilah ñamul kaso. Xam naa moo taxoon mu sadik nii di tëje. Donc sadik boobu Yàlla bu mu nekk ci ñii, parce que tëj du wàllu gor, te du ku nekk la ñu war a tëj. Nañ xàmmee ñi ñu war a tëj ak ñu war a tëj. Kaso dafa am place, ñu koy yelloo ak ñu koy yelloo. Donc su créé partem, mën na ko indi suba ralliement, mu transhumé ñëw ci Diomaye, y a aucun souci. Su fekkente ni tam dafa transhumé di xaar campagne, incha Allah 10 ans ci kanam, damaa yaakaar ne est-ce que moment boobu du ménopause tamit, voilà âge bi.
Ménopause politique wax dëgg kay dafa am léegi.
Ah, 10 ans.
Wax dëgg dafa am léegi. Ménopause politique dafa am léegi.
Ménopause politique am na de mage.
Am na léegi.
Jigéen ñi rek ay ménopause de.
Am na, li mu wax dëgg la.
Am na ñoo xam ne leader yi ñu demoon sax dañoo ménopause naa, dañoo forcé. Am ñoo xam ne dañoo xam seen bopp, yàquñ seen i 30 millions. Baa yëg nga lool. Ñu deful jardin dañuy xaar.
Ma jigéen, noo ko jàngatee?
Waaw, nit yi keroog bu ma fi mujj, su ma juumul, wax naa fii ne problème dafa am ci diggante Amadou Ba ak benn parti ci waa APR yi. Surtout ñi àndoon ak Abdoulaye Daouda Diallo. Maa ngi koy wax fii, xaw ma su ma juumul, Assane Mesere moom moo ma doon wax lan moo tax nga bëgg problème am ci diggante bi. Lii day indiwaat confirmation que ni rek ñi doon wax ni problème am na ci biir parti bi. Amadou Ba, acte bi mu def démb, man jàpp naa ni loolu moom moo koy dëggal. Et que aussi bu fekkee ni yow dañ laa tànn ne la yow kat yow yaay ki tane ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci baax Benno Bokk Yaakaar gi yépp, que ni jàpp nañ ni yow yaay posture wala nit bi gën ci dem ci ay élection. Te vraiment nag nañ waxante dëgg, fi ñu toll ni nii moom bu ñuy wax chef de l'opposition, mënuñu ko cee génne, moom mooy moom Amadou Ba. Léegi nag Bambi dafa wax lu am solo, le fait muy demaat di xaaraat peut-être 5 ans, est-ce que du fekk mu âgé? Parce que conseil constitutionnel am na ay âge yu ñu teg. Du âgé? Ah, kon alhamdulilah. Voilà. Léegi nag est-ce que nag parfois nit ñi dañuy def, Alaaji dama ko dégg tey suba mu wax lu am solo, que ni parfois parti politique da nga koy créer pour bëgg aar sa bopp. Te.
Bassirou, dégg ngeen li mu wax ci affaire parti papa ak yi nga xamante ne nii moo di rationalisation bi, parce que parti yi bëri nañ. Réew mu toll ni Sénégal, 18 millions de Sénégalais, ñu am plus de 300 partis politiques, te dalay leer ni ñi ci feeñ nekk ci kaw matuñu sax 20 partis wala 15, cinq partis, voilà, ci 300. Ma déglu keroog, xaw ma dama fàtte waa ji ma ko dégluwee, mu ni parfois ñenn ñi dañuy créer parti politique, non seulement jël seen récépissé dugal ko seen poche, bu luwee jotee ñu luwee ko pour di nekk genre courtier, di def ay affaire, te loolu baaxul ci réew. Nit boo amee ambition, il faut nga dëggal sa bopp, mais doo jël benn mbir rek nga jël ko dugal ko sa poche rek pour di louer ko defi yëf. Loolu baaxul ci réew mi, te taxul Sénégal jëm ci kanam. Amadou Ba nag, wax dëgg Yàlla, comme moom, man billaay dama koo yërëm ndax niñ ko def ci APR, parce que mënuloo jiital nit ngeen bokk benn bëgg-bëgg. Tey jii ba mu daanu, APR gépp daanu. Kii mi ngi koy wax, xoolal ni ñu def bërki démb Abdou Mbow, ay Thérèse Faye, lan lañ yàqul ki nga xamante ne nii moo di Amadou Ba, Mame Boye kii ba, pardon, Mame Mbaye Niang. Ñoom ñaar moom defe naa si affaire Prodac ba ca Assemblée nationale ba ko Amadou Ba di wax, man jàpp naa ni foofu la seen coow commencé. En tout cas daal doy na waar, mi ngi noonu. Nañu ñaanal rek président Diomaye, comme ni mu ko waxee, ñu jéem a fexe ba mbir yi daal nuñ ko gën a wàññee, te képp ku ci nekk nag nga fexe ba li ngay xamante ne ni yaa ngi koy dem wuti mu nekk lu dëggu ci yow, mais du damay wut parti rek pour am naa parti politique, fu vent bi féetee rek nga ne ayca damay dem pour coaliser, te yow amoo sax ñaari nit. Loolu lu jara moytu la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Yàlla.
Une minute 30 secondes, s'il te plaît. Xam nga Macky, ba ko Ablaye Wade dàqee, mbugal ko, toroxal, dafa créé parti muy APR gi tey. Yàlla may ko ci ndam ba mu nekk président. Mais li jig mbëtt jigul bar de, bul fàtte de. Amadou bu dee dafa ñam lool. Waaw, Yàllaay maye, mais li jig mbëtt jigul bar. Na defaraat toogaayam, bu mu xool lool rek da xaaral ma def parc.
Pareegul ci lànk kay, bàyyi ko, mbër la kay, na ngeen boppam dem a oustaz.
Waaw, ah, Yàlla dem mooy tànn. Te sunu borom ku maanu la, ndax Bassirou mi nekk président, tur wi de am na lu muy tekki, Moodu, ndax Basir ci arab tur bu neex la, mooy kiy bégal nit ñi. Yàlla na bégal sénégalais yi. Boo nee Jomaay, baatu deel, arafu deel ngay tàmbalee. Dëggu gi mu woote ci bi muy def bërki démb 4 avril bi, discours am dugg na ci biir turam, mooy dëggu gi. Beneen deel ji dafa am lu mu bëgg moom te duggaat na ci biir turam, mooy réew mi jàppoo ñu ànd liggéey. Waaye sant wa baax na ci ki liggéey ba weer dee ñun la am fay nanu la, waaye baaxul ci ki nga xamante ni dafa nekk ci dëggal ñu fayee ko doole, not ko toog ci kawam. Ci lay tarxiisee nag ci Amadou Ba. Li may bari, li may weranteeg ma jigéen wax na lu daw yaram nag léegi. Tey bu fekkonte ni Moo Diouf mii mook Amadou Ba ñoo bokk ndey ak baay, li ko dal nii, li ñu wax ni moo ko dal mooy dañu koo tayle. Loolu lañu wax, dañu wax ni dañu koo tayle. Ba boo seetloo bari nag ñoo xamante ni sax physiquement jëmm ji, boo jàngee nit da ngay xam ne jëmm ju amul problème la, nit ku simple dafa am ni suñu borom di la bindee. Man tiim naa ko, toog na wax na ma dégg, toog naa kilifa man moom ak kilifa moom Amadou Ba ci bi muy wër bi ko biñ ko joxee affaire yi ni ko yaa war a
doon jàppale ci campagne wala?
Non, man sama campagne nag naa la wax benn secret ci man.
Avant campagne la.
Naa la wax benn secret ci man. Man ñi ma xam ñëpp xam nañu bisu vote damay votal ki may vote, jàpp sama ñaambur.
Kenn du xam foofa.
Coow léegi yii yëpp débat yi mën nit mën na wax, mais nit mënu laa wax ni Souleymane kii que ce soit.
D'accord.
Parce que même bu ma la jox carte, damay xool li ma ci dina wax. Bokkuma ak ñiy jël carte rek à la forme nii, déedéet. Ba ma bëggee Bambi itam damay xool ndax Bambi laa war a jox carte gi. Noonu laay doxee. Waaye lu mën a xew mooy Amadou citoyen la, Modou am na droit créer parti am. Am na droit créer parti am, kooku kenn waru ko cee jam. Amadou Ba dafa bëgg a créer parti am, am na droit créer parti am ak ña mu bëgg a àndal seen liggéey, liggéeyandoo ak ñoom. Du tee APR di APR.
Waaw, dañuy taat keneen teg ko fa. Waaye problème bi fa la nekk baam bi, ndax moom mu dem ak boppam rek dana réussir, wala ndax bu gënee rangé wu doon nekk ci APR moo koy may doole? Parce que baam bi wax nga léegi ma jigéen ni actuellement kenn mënu koo génne ci chef de l'opposition. Moo fi ne, moo jël deuxième. Ginnaaw bi mu jëlee deuxième, am na ñoo xam ne kenn tuddagu leen ci carte gi te kenn du ñoom ci réew mi tamit. Ñu liggéey liggéey bu rafet muy waa PUR. Nu mu tudd waaja Aliou Mamadou Dia. Te kooku tuñ toll nii, mais kooku tamit dafa bokk ci affaire yi. Diomaye nag am na, wax nga sànq Bambi lu am solo loo xam ni mooy defar Sénégal. Diomaye am na droit woo Amadou Ba ni ko kañ liggéey. Sénégal yi lan lañ bëggati?
Mais moom nee na Amadou Ba nee na moom opposant la.
Diomaye am na droit woo. Non, non, bu lox loolu moo am na droit woo PUR.
Loolu
Loolu mënul nekk.
Non, attention, attention.
Amadou Ba
De
waa.
Xam nga lu ma lay déggalee Bambi? Man Mary Teuw Niane gëj naa ko dégg. Man personnellement ay mbiram gëj naa ko dégg. Mary Teuw Niane nekkuloon ci nguur gi baax.
Mais
Mais attention, déglu leen ma de.
Comparé.
Dama ne.
Non, non, non.
Dama ne.
Fi nga jàpp baaxul.
Da attention, fi ma jàpp ak dëgg, dama ne. Non, de li ma wax loolu laa gëm. Bambi, xam nga lu garaaw mooy nga waxal nit ki nekk la mu wax gëm ko. Dama ne.
Mais Oustaz.
Bassirou Diomaye Faye bu ko neexee moo woo Amadou Ba ñu ànd liggéey Sénégal.
Ne ko yow kër gi nga dëkk sàcc ba pare nga ñëw di ko wax moom, te yow nee nga jub moo la tax a jóg.
Non, bu ko neexee.
Ñu ngay liggéey ñëw ñu jub ngay tànn. Donc munoo jiñ ni ki sàcc nga ne kii jub ba pare yow nga ne nga bëgg a liggéey ñu jub.
Ba dama ne wax Didi da cee am droit. Bassirou Diomaye am na droit woo Amadou Ba ni ko kaay ñu travail.
Bu boobaa ñu xam ne Bu boobaa ñu xam ne kon Bassirou kon yaakaar ne dëgg si ñoom.
Loolu am na droit woo. Yow Non, balaa ma naa la may tuuti gaa, naa la may tuuti. Dama ni Aliou Mamadou Dia, Bassirou Diomaye Faye na ko woo liggéey ak moom. Aliou Mamadou Dia, Aliou Mamadou Dia Na ko woo liggéey ak moom.
Waaw, il le mérite.
Amadou Ba kazalika.
Yooyu Modou, dimbali ma.
Waaw,
Ousmane Sonko taxawal rek.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Non, non, non.
Mais c'est la vérité.
Oustaz, j'ai une question, j'ai une question. Dëgg la, Bassirou bu ko neexee moo Amadou Ba mu liggéey.
Waaw, ak moom.
Oustaz, xam naa ne yow da ngaa nekkoon ci jàkka ji trop, suivre actualité.
Waaw.
Waaw.
Bassirou dafa ne. Dama bëgg déglu baax, dafa ne.
Yow laa déglu Modou.
Buñ ko tegaloon Macky Sall ak Amadou Ba.
Waaw. Waaw.
Ne ko na votel kenn, Macky Sall lay votel. Ñu ne ko lu tax?
Waaw.
Mu ne Macky Sall, il a le courage de ses idées, maanaam bu bëggee def dara.
Da koy def.
Di ko def. Waaye nee na Amadou Ba maanaam dafa jubadi.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Léegi xaar rek, xaar rek, xaar rek. Man kon je vois mal.
Waaw.
Je vois mal.
Waaw.
Moom président Bassirou Diomaye Faye mu wax loolu y a même pas un mois.
Waaw.
Je vois mal mu falu. Mu ne kii nga xam ne dama leen waxoon ne Macky Sall ma ko gënal. Mu woor ko mu ñëw di liggéey. Je vois mal.
Déglu ma. Attention, attention. Modou, jàng histoire politique Sénégal. Waaw, dama bëgg tontu woon nii.
Tuuti rek laa lay wax, loolu laa lay confirmer. Li Modou wax rek laa koy confirmer. Dimbali ma rek, li Modou wax laa koy confirmer. Xam nga wax nga li Bassirou wax. Ousmane Sonko, seen première conférence de presse bi ñu génnee, lan la wax? Amadou Ba ñoo bokkoon fi ñu nekkoon. Yàgg na di bëgg a jël dara, ñu ni ko tegal ci suuf. Yow léegi kooku noonu, yow après yow di nga mën imaginer Sénégalais yi toogaat di dégg ñu ne ñoom woo nañ leen pour ñu liggéey.
Wax loolu ma jigéen.
Non.
Ma wax loolu, est-ce que xam nga ne Amadou Ba tontu na ci loolu Sonko? Tontu na ko.
Tontom bi baaxul de.
Attention, non, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan. Non, attention, xam nga man dafa am fu ma waxee.
Actualité yow.
Ma bëgg ñu déggee ma fa. Modou, dégguma fa.
Non, man dégg naa la.
Waaw kay.
Bassirou mooy bu ko neex moo ko mu liggéeyal.
Man dama wax ni Amadou Ba ak lu mën a xew, dañoo nekkoon milieu di liggéey. Ñoom xamante nañu. Attention, ñaar doy ñu àtte. Ki la bañ ak ki la bëgg. Buñ la waxee doy ñu juge, doy ñu àtte. Ki la bañ lu du wax lu rafet ci yow. Ki la bëgg day xër ci yow ba lu xoola lu ñu ni daa baax mu jël pee. Mais dama ni man côté diplomatie laay wax. Am na fu réew mi mën a toll foo xam ne ki mën a décanté bu dee Amadou Ba la, mais na ko Bassirou dem jëli bu dee daa bëgg liggéey Sénégal.
Question bi laa lay wax.
Lu ñu liggéey.
Bu dee keneen la, na ko Bassirou. Attention, waxuma ni nañu ànd liggéey.
Ma jigéen.
Xam nga wax neexul dégg neex.
Waaw, dégg neex.
Waxuma ni nañu ànd, dama ni su ko gisee ni moom sentir na ko.
Problème bi nii moom
fu mu mën a ne Amadou Ba kañ la? Amadou Ba kañ? Amadou Ba affairiste la woon boo xam dañ ko jëli Non, maa boo déggee man la affairiste la.
Déedéet, musul nekk affairiste moom. Depuis Abdou Diouf ba léegi.
Boo déggee man la affairiste la, mi ngi ci. Boo déggee man la affairiste la, nit la koo xam ne yàgg naa am alalam toog ci jàpp ñaamuram te fësul ci Sénégal, ci gouvernement Macky Sall bi ci la fësee ba nit ñi
Yow yaa xamul Amadou Ba kon. Oustaz, yow da nga naan xamoo Amadou Ba.
Déedéet, Modou.
Yàgg na ci Ablaye Wade ba
Non, man xaw ma waxee.
Waaw.
Fës gi mu fës ci politique ci fii la koy Man li may wax du bañ.
waaw, politique, d'accord.
Bu ngeen ma déglu, xoola, su ngeen ma dee dégloo tontu, maanaam bu ngeen ma dee dégloo tontu, du ngeen ma dégg.
Boo waxee ñu Waaw, ñu bàyyi daggante.
Mais bu ngeen ma dee dégloo xel, di ngeen comprendre li ma bëgg a wax, lu simple la.
Dëgg la.
Loolu la, c'est pas méchant.
Waaw, ñëwal, waaw.
Mais ku war a defar réew mi daal, bu fekkee Bachir dafa bëgg Sénégal avancé, Képp koo xam ne sentir na ni defal ndànk. Yow xam nga yow non moom yàgg naa ko wax ni ko
Ma jigéen ngir Yàlla nag bàyyi di ko dagg tamit yow booy wax
Dañu nangu sa temps parole.
yàgg naa ko ni ko dégg moom faram nee naa ko plateau kenn du ci far.
saa tëjal.
Daa mës a far. Yow xam nga foo bokk. Ni naa la ma jigéen bàyyi di toog plateau di wane ni damaa far. D'accord ma ci loolu.
Waaw, di ngeen d'accord ji.
Te Modou xam nga loolu loolu du yoon.
Waaw, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul,
Yow sénégalais ngay waxal ba pare nga bëgg am foo far.
loolu baaxul, loolu baaxul.
Léegi parti au pouvoir la bokk de, nekkatul opposition de.
Merci Oustaz.
Waxoo sénégalais.
Man xam naa la bu baax.
Waaw, bàyyi jàmm
Man xam nga loolu dara de.
Naa la bu baax.
Man xam nga loolu dara de.
Oustaz moom kenn xamul fu mu
Oustaz
Waaw dëgg dëgg.
waaw.
Oustaz mii nit ñi la oustaz mi fii la bokk.
Rus naa la. Xamal li ngay wax.
Ah oustaz day benn mission
Xamante ne
Yéen bokk Thiès daal, waaw, ci jigéen bi yaa ngi ci
la ko nit ñi xamee. Waaw.
Xamante ne
Mais pour
bayaat bi ak
xaw ma kan moo ma xamul waaye moom xam na
oustaz nga ne yow ni ma la xamee ëpp na de.
Alaaji Moodu Yàlla
nga ma
Li tey ni ma la xamee ak li ma la xamal.
Alaaji
Ah maa bàyyi ma noppi.
Alaaji Moodu
moo maa waxal dara.
Acca ay kii
Xamaloo ma dara yow.
non, yéen ñaar daa deex naa leen bon émission waa Bambi
toujours xaaral rek xaaral rek
Yaay.
xaaral rek li ma ko nar a waxal.
Alaaji Moodu ñëwal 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 waxal.
waa léegi
Yaa ko
Ma jigéen ngir Yàlla dimbale ma dimbale ma, waaw maa lay dégg.
bismillah, xam nga kii,
Dinaa la wax li ma la xamal.
xam nga Didi ma jigéen Oustaz
Wax ko léegi bul xaar.
Ku jël ku jege.
day kii rek. Xam nga Oustaz dafa yoroon troupe théâtrale. Oustaz des fois day dugal ay galgal yoo xam ne
Ok.
Gis nga fu mu génnee xanaa.
waa gis naa ko. Waa
Temps bi ngir Yàlla, temps bi. Alaaji Moodu këfal ma ñii nga jël ngir Yàlla.
léegi xam nga man interrogation may am mooy dama bëggoon xam ñen ñooy conseiller Amadou Ba ci politique, ndax Amadou Ba bu amoon ñu koy conseiller ci politique
Léegi nañ noppi.
Moom bu ko contre waay nag.
Amadou non contre mu ko dama
Yow yaa ngi dangaa far tax ngay wax lii ngay wax. Kon kay bul wax.
Dama ko man ku ma faral.
Ay ma jigéen di ma jigéen Jóob lii lan la nag, lii lan si la.
Bu ko
Loolu waxal ma ni kan laa faral.
ma jigéen Oustaz yéenay neexal émission bi.
Léegi Oustaz bàyyi Modou wax.
Lii yàq émission bi yaa
Oustaz
Wax nga xabaar bi yow xamee nga ma far.
neexal.
Déedéet.
Lii
Ah salaam.
Waaw, dama ne Amadou Ba
nga def nii rek far la.
Ma jigéen.
Bul ko attaqué.
Amadou Ba man ñi koy
Lu tax ba du ko attaqué?
Amadou Ba ñi koy conseiller ci politique daf leen war a changer, wala boog ñi muy waxtaanal ci ñi ma xaw ma daal, mais na leen changer. Amadou Ba contraire li mu war a def rek lay def. Amadou Ba waroon na xam ne bu rayantee ba Macky Sall tànn ko du gagné. Loolu man mi nga xam ne xaw ma dara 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 ci politique xamoon naa ko.
Loolu moom foo ko teg Alaaji Moodu?
Waaw kay, xamul tax Macky Sall ci boppam bu ñëwoon du gagné.
Ci élection yi loolu wér na moom.
Yow bu mënut a gagné nooy tànnee mu gagné?
Moo tax ngeen tànn Jomaay ndax leeroon na leen ne Jomaay ku Sonko tànn day gañe.
Waaw, damay waxtaane samay xarit, damay waxtaane samay xarit yu bokk ci ñoom boobu tànn guñ kii war a jiite Benno Bokk Yaakaar. Ma ne ko Amadou su ma ko doon digal dama koy digal mu génn léegi balaa ñu koy tànn. Bu génnoon jamono boobu noonu dina am, du gagné de, mais dina am légitimité politique. Xam nga légitimité politique mooy lan? Comme li ngeen tudd léegi ci PUR, du pourcentage moo am solo, maanaam li ñu niñ ko amee ak niñ ko niñ maanaam amin bi mooy andi légitimité politique. Tey Amadou Ba Macky Sall mosu koo tànn. Amadou Ba moo def lobby ba nekk fa, mais mosu koo tànn. Xam nga mooy li am.
Moo li garaaw na de.
Pourtant wax naa ko fi, xëy na da nga may soog a dégg rek. Pourtant wax naa ko fi, waxati ko fi.
Macky Sall musul tànn Amadou Ba.
Macky Sall musul tànn Amadou Ba, musul nekk tànneefam.
Moo li dina garaaw na de moo li nga wax.
Garaawul, wallaay garaawul. Lii daanaka man xaw ma dara, xoolal man xaw ma dara.
Waaw. Waaw mais Macky Sall tànn ko.
Mais wuy ma,
Amadou Ba daal moo forcé
Ah man dina ma jaaxal ci wax.
Macky Sall musu koo tànn. Xam nga Macky Sall, c'est que Macky Sall dafa mus a tànn Amadou Ba ci dara.
ba jël.
Mais loolu nan la mën nekkee Modou?
Waaw, boo noppee rek ma expliqué la ko, ma laaj la.
Bismillah.
Amadou Ba, xam nga yow Oustaz xëy na bi nga xam ne Amadou Ba mooy Amadou Ba parti socialiste la bokkoon. Parti socialiste daanu mu bokk PDS, PDS daanu mu bokk APR. Amadou Ba noonu lay mel, dañu lay def. Fonctionnaire de l'État la nekkoon, un non fonctionnaire. Maanaam bu kenn faloo rek balaa ba ñuy yaakaar ne kooku da koy dajji rek mu ñëw tafu la rek ne la ñàpp am ay rouage yu mu teg ba nga bokk fa ba finalement muy progresser. Noonu la Amadou Ba, noonu Amadou Ba boo xoolee ñi ko xam ci carrière professionnelle am, Amadou Ba tout le temps boo yoree ndomba tànk bi dafa nit koo xam ne day ñëw katamu la, tarbiyu la, jaamu la, jël sa nguur kon ne jëlante kenn. Noonu lay def de ba bi mu accès ci Macky Sall. Dafa am sama benn xarit dafa ma xam ne ma Amadou Ba a toujours remplacé son chef. Bi ma ko waxee barke Alxuraan man na 7 ans wala 8 ans bi ma koy wax, mu ne Amadou Ba a toujours remplacé son chef ndax ñoo bokk ci bureau yi ñu nekkoon impôt domaine. Moo tax ñoom ñu jàppoon ne Amadou Ba comme bi mu ñëwee rek day remplacer Macky Sall, ñu tegoon ci ay mbir, ci ay baatin, ay mystique, ay yooyu ci lañ ko tegoon. Mais politiquement Amadou Ba waroon na xam ne du gagné. Ma ñëw fi Oustaz, lu tax am Macky Sall mosu ko tànn. Amadou Ba dafa ñëw nekk DGID ànd ak Ablaye Wade, mu jël ay booyu Macky Sall toroxal leen biir impôt domaine. Mu ñëw Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ñeneen ñi nga xam ne ay booyu Macky Sall en 2009 bi leen toroxal leen biir impôt domaine, nangu seen responsabilité.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo mii nangu seeni bureau ba leen ñuy tax comme ay fonctionnaire mun leen dàq, mu ba leen ñuy taxawaalu ci biir impôt domaine. Abdoulaye Daouda bu xëyee ñëw toog bureau bi waxtaan ba mu neex, mu génn fa dem bureau bi waxtaan ba mu neex, ba wàcc mu dem ñibbi.
Xam naa
Ñooñu jàppal ko en boobu noonu di xaar Macky Sall jël nguur gi pour ñu dal ci kawam. Macky Sall jël nguur gi.
Amadou Ba dem ci.
Fekk ne ci ay wax yi ñu doon wax que Amadou Ba xëy na moom Macky Sall am lu ñu doon seq ci suuf, loolu lañ ko mën a waxee. Maanaam am lu ñu doon seq, loolu lañ wax. Macky Sall bi mu ñëwee mënu ko woon jëlee foofu, Macky Sall andi ko, nommé ko rang bu gën a kawe. Loolu moo andi divergence ak Abdoulaye Daouda Diallo. Gis nga bi ko Macky Sall di andi premier ministre, daf fay sës, moo tax Macky Sall andi ko premier ministre. Xam la nettali naa ko fii, ma nettaliwaat ko. Génn Mimi Touré moo def Amadou Ba premier ministre. Ndax bi ñu demee dem élection législative, ñoom ñu am ñu xaw a ballotté ak Yewwi Askan Wi. Macky Sall doon def ay technique politique pour am présidence Assemblée nationale bi. Macky Sall avait besoin de tout le monde. Gis nga boo xoolee jamono boobu noonu, Amadou Ba ñi ñàkkoon wóolu ci la bokk. Abdoulaye Diouf Sarr ñi ñàkkoon wóolu ci la bokk. Mimi Touré ñi ñàkkoon wóolu ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Farba Ngom ci boppam moom moo ne nettali ñëpp di dégg, mu ne ñooñu seen enveloppe yi moom lañ waxoon nañ ko jox, maanaam wóolu wuñ sax Amadou Ba jël enveloppe am dem dugalal ko boppam ci urne bi. Dañ ne nañ ko jox Farba, comme ça Farba mën a vérifier Amadou Ba kan la voteel pour ñu mun ko dugal, maanaam wóolu wuñ ko woon. Mimi Touré bi mu xaaree ne dafay nekk présidente Assemblée nationale, maanaam ñu dem ba ca biir ba séance bi war a am, Macky Sall ne leen Amadou Mame Diop la, Mimi gedd génn bëgg a jël enveloppe moom, Farba bañ, Mimi gedd génn. Macky Sall bëggul woon Amadou Ba gedd génn. Yaa ngi dégg? Ndax Macky Sall choix am ñëpp nee nañ Mamadou Moustapha Ba la woon, ki mu def ministre des finances nii, moom la bëggoon def premier ministre. Bi ñu gisee ne Mimi Touré génn na, ñu ne ko génn Mimi Touré ak génn Amadou Ba ci benn moment bii nii dafay affaiblir parti bi te ñu ngi jëm ci élection présidentielle. Ñu mu ne lan moo fi sax, ñu ne ko premier ministre, ci la ko woo. Amadou Ba bi ko Macky Sall di nommé premier ministre, 10 heures la ko woo ci suba si, ne ko kaay pare, mu ñëw mu nommé ko premier ministre saa si. Comme waxaar rek te lii nii waxaar lii nii Amadou Ba moo ko wax, lii nii Amadou Ba moo ko nettali. Moo ne le président m'a appelé aujourd'hui à 10 heures pour me demander de venir au palais. Kon loolu xam nga leer na. Muy benn. Ni mu nekkee candidat Benno Bokk Yaakaar, lobby la def. Xam nga Benno Bokk Yaakaar daf ci am ñoo xam ne ñoo fooroon muy waa APR. C'est que sama temps bi dina jeex ci li muy expliqué te pourtant mënoon naa ko jàll. Dafa am ñu fa foor Benno Bokk Yaakaar muy waa APR ndax ñoom moom nguur gi. Mu am ñoo xam ne ay alliés lañu mais dañoo frustré te ñemewu ñoo wax. Muy Parti socialiste ak AFP. Yaa ngi dégg? Amadou comme ci ñee la bokkoon. Ñooñu xamoon nañ ne bu ñëwee ñoom seen poste dañuy gën a jugaat. Amadou Ba ñëw, ñooñu porté ko. Léegi président Macky Sall bi mu nee Moustapha Niass tànnal, Moustapha Niass commencé audition yi. Boo dégloo ab Mahammed Abdallah Boun Dionne nee na ci critères yi ñu tegoon yëpp moo ko ci ëppale. Kon nan lañ def ba tànn ko? Lobby la def pour ñu tànn ko. Te lobby boo xam ne ci kan la jaar? Ci Moustapha Niass. Gis nga, c'est que oustaz, Macky Sall retrait bi mu def nii dañ ko war a comprendre. Li mu toog ni jàppalewu ko ci dara. Dafa dem ba assumer, maanaam gis nga bëgg du bañ.
Waaw.
Waa ji dem na ba sës. Dem na ba sës. Mu nekk ñaari mbir yi tax Macky Sall accompagné wu ko. Macky Sall bëggul woon taqal loxoom ci défaite bi. Muy benn. Beneen bi, Amadou Ba def na ko yoo xam ne métti na ko ci biñ ko tànnee ba pare. Ndax Macky Sall amoon na moyen pour barrer ko, mais biñ ko tànnee ba pare, Amadou Ba da doon def ànd de façade. Loolu ñëpp xam nañ ko, da doon wane ne Macky Sall lay déglu. Alors que ci suuf mu ngi ji loo xam ne Macky Sall bu ko naree teggi moom mu daaneel Macky Sall.
Waa léegi fasug Mimi, man moom laa soxlaa, loolu mooy question boobu laa laaj.
Fasug?
Mimi Touré.
Waaw, fasug lan?
Mimi Touré, xam nga waa Pastef accepté nañ ko.
Waaw, xaaral ba mun naa ci ñëw.
Question boobu laa Lu tax loolu noonu, loolu garaawaluñ ko de.
Xam nga li ma kii laaj. Non, xaaral ma ñëw. Waaw, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw. Oustaz, Oustaz.
Maanaam dugub Mimi Touré.
Oustaz, dugub Mimi Touré. Ma jiyee na noppi na, ma jiyee noppi na, noppi nag.
Non, kii laa laaj.
Oustaz, waaw, man la laaj.
Laaj yéen Oustaz day laaj.
Oustaz,
Oustaz day laaj, dama laa laaj Modou.
Xaaral ma ñëw.
Duggam noo gisee Mimi Touré yow?
Amadou Ba, Amadou Ba.
Affaire Mimi dañ koo passé. Fi mu toll nii waxatuñu affaire Mimi de, affaire Amadou Ba la ñuy wax.
Kii laa Kii laa laaj.
Amadou Ba, waa léegi Amadou Ba. Oustaz, Amadou Ba, Amadou Ba.
Accepté Mimi.
Amadou Ba, Xaaral, Amadou, xamul tax, xamul tax.
Accepté Amadou.
Oustaz, xaaral, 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 xaaral.
Mimi épinglé nañ ko ci leen.
Waaw, kon Kon nel rek.
Musuma koo dégg.
Alaaji Modou.
Amadou Ba daal li mu war a def ci politique tout le temps contraire bi lay def.
Jigéen moo neex.
Bi mu waree génn génnul. Foofu la di foofu laa lay tontu ci Mimi Touré.
Waaw.
Gis nga oustaz, ndax mbir mi da nga ciy génn bi nga ci waree génn. Yaa ngi dégg? Man du ma nangu ne Modou Diouf dafa bon, oustaz Souleymane Diop bi ànd ak moom dafa bon. Déedéet, loolu waruñ ko wax. Bu nekkoon Amadou Ba génn na jamono bi Mimi Touré di génn ndax ay maanaam ay conviction, ay gëm-gëmam. Kon sénégalais dinañ ko gën a bàyyi xel ndax Amadou, quoi qu'on puisse dire, nitu jàmm la. Doo ko dégg ci ay détails, doo ko dégg ci yu bari. Maanaam c'est un homme qui peut rassurer. Malgré dafa fekk alternative boo xam ne moo ko ëpp doole foofu muy benn. Mimi Touré loo ko bëgg-bëgg ak loo ko contre contre contre, elle assume tout le temps ses idées. Loolu moom Mimi Touré buy xeex day xeex, buy ànd day ànd. Elle est loyale. Léegi nag man mënu ma ko booleeg Amadou Ba bi nga xam ne dafa bokk ci camp bii ba ñu gañe leen.
Boobu Mimi Touré ma nga ca camp bay di xeex. Ñoom Mimi Touré ñëw, ñu ne non, Amadou na ñëwaat. Erreur boobu Macky Sall daf ko def, bu ko président Bassirou Diomaye Faye def muy benn. Léegi ma daaneel ci Amadou Ba, ndax maa ngi monopoliser plateau bi. Amadou Ba, tout le temps li ma jàng mooy contraire li mu war a def ci politique lay def. Ba mu waree génn, génnut. Léegi nag génn na, génn na pour deux raisons. Xamul tax Amadou Ba bu desee biir APR, dañ koy yilif. Ndax APR, Macky Sall mooy président bi. Kon Amadou Ba bu fa desee, dañ koy yilif.
Mu génn.
Waaw, dañ koy yilif, ndax Macky Sall aussi, comme mi ngi dem, moo doon def gentleman agreement, mu ne ok, man nekkatuma président, nekkatuma candidat, comme Amadou moo nekkoon candidat bi, Amadou na jiite parti bi. Mais defu ko, dafa dem toog ca Maroc, téye présidence bi ci loxoom, yor téléphone am di dugal ay affaire am.
Waaw, léegi
xam nga, xaar rek, no xaar bu léegi ko amagul, damay ñëw ci deuxième point bi. Beneen bi, waaw, deuxième point bi mooy man gisuma importance su création am parti Amadou Ba. Xamul tax Amadou Ba à 63 ans, benn élection moo ko desee présidentielle. Moo wax la benn affaire fii, du gisaane du dara, dama ko teg ci xam-xam politique. Gis nga kii utu Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko nekkagul ci langue politique bi.
Jàppoo ni Macky mën naa
Xaar rek, da may laaj lu tax.
Man jàppoo ne Macky mën naa dellu.
Waaw, Alaaji moom tëjal foofu rek temps bi.
Xam nga Macky Sall bu desuwaat du am 10 %. Xamul tax yoratul appareil d'état. Dama bëgg nga xam leen, waxoon naa leen ko fii, 30 % yi ñu am ñoom, loolu appareil nguur gi la, maanaam nguur gi ñi ciy dund, seen njaboot, ñi ci am intérêt, loolu mooy 30 %. Loolu ku ñëw yaa ko moom. Gis nga fi mu toll nii, ma wax la benn affaire: bu ñu demoon élection législative tey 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 tey, Bassirou na am lu ëpp 70 %. Xam nga lu tax? Dafa yor appareil bi léegi, yor sympathie yi. Moo tax Macky Sall bu dellusiwaatee du am 10 %. Xaar, xaar, xaar ma daane, xaar ma daane, xaar ma daane. Après temps mi ngi dem, non, parce que yaa may relance moom.
Waaw, tëjal foofu rek, Alaaji.
Waaw, foofu laay tëjee, bu ma relance. Amadou Ba, ñaar yooyu moo tax mu dem. Man gisuma utilité wut parti, ndax bu wutee parti, on va vers des élections législatives. Ndax li ma jàpp mooy président Bassirou Diomaye Faye dina dissoudre assemblée septembre. Bu ko dissoudre, dinañ organiser élection yi peut-être, parce que problème bi nit ñi andi évoqué mooy problème période boobu dañoo war a voter budget 2025. Yaa ngi dégg? Kon xam naa ne même bu koy du ci délai boobu daal, délai septembre ba janvier, dina dissoudre assemblée bi. Bu ko dissoudre, dañuy dem ay élections législatives. Amadou Ba bu demee ci liste boppam du am benn député. Dama bëgg loolu moom mu xam ko ci boppam. Ma xam ne ñi koy conseillé nii mu am Amadou Ba lan moo ko jig fi mu toll nii? Dem toog. Idrissa Seck sa xarit, xam nga lan moo ko jig fi mu toll nii? Dem toog. Khalifa Sall,
Baleen ko si géew gi nag, baleen ko si géew gi.
Dem toog. Gis nga fi mu toll nii langue gi, xam nga ci ñan lay tourné? Ci ñan lay tourné? Dégg baax na ma leex langue, xam nga ñan lay tourné? Dafa am jeunes yu fi des ñoo xam ne amuñu poids électoral. Xam nga seen poids électoral ba lan moo ko mën a dooleel? Président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di échouer peut-être, parce que président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bu ñuy échouer, nit ñi dañuy génn di xoolaat ku gën a recaser ci kii bi. Léegi nag mu des koo xam ne maanaam cheval de Troie bi xam nit koo xam ne, waaw, nit koo xam ne kenn xamagu ko, nit koo xam ne kenn xamagu ko, mu ngi toog. Kooku tey bu génnaatee am crédibilité comme bi Ousmane Sonko amoon ci 2014 2015, kooku mun na engagé waat benn électorat fii ak 2034. Mais gis nga 10 ans yu jëm ni, oustaz, ñii fi nekk nii ñooy gouverner, ñooy gérer. Te buñ ko réussir, buñ ko réussir, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, seen duo boobu noonu mun nañ fay def 30 ans.
D'accord, jërëjëf Alaaji oustaz.
Li ma bëggoon wax, dama bëgg wax ni Bassirou mu am ku mel ni Mimi Touré, damay rafetlu Mimi Touré ci wetam. Waxewuma ko ngir sànq li ma doon wax, dama doon questionner Modou ba xam fan lay génn. Man Mimi Touré dama ko xawma lan mooy xew, xawma lan listam nan lay defee lay gouvernement am, mais man Souleymane personnellement dama sentir Mimi Touré. Non seulement ci xam-xamam, non, damay wax rek, non seulement ci xam-xamam, attention, man damay wax rek, Mimi Touré laa wax.
Andi ñu.
Déedéet, dama laa questionné, man damaa questionné.
Dem naa ba.